Bismi, Bismi, ñëwal. Bismi Ndoy, Bismi Ndoy, Bismi, loo wax ci bis bi?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, di nuyu waa FM yëpp, cat ba cat, di nuyu suñu président ak dëkkandoo yi fi ñëw yëpp, di leen expliquer Kër Massar jafe-jafe yi fi nekk yàgg na. Chaque fois, chaque année, même problème nañuy am si ndox, si tali, si éclairage, si insécurité, si lépp. Yàlla def na nag nekk nañu ay ndaw, kii di Pape Sarr, Aïda Meng, su ma limee sa dinaa jum, ñoom Matar, Jean Paul nekk beneen côté si Alaaji Paate bi di ñafe lu rëy, di remercier ñëpp quoi. Di leen wax nag instant yi nag dañoo yàggoon sonn te lii jot jot na te dimanche. Di wax ñi nga xam ne nag musuñu voté ji nañu te inscrire woon, nañu dem jël seen carte dimanche incha Allah 18h, ñu tàggoog coono gi ñu nekkoon nag yëpp, xam ne ndox mee ñu si suñu suuf tànk ak yeneen jafe-jafe yi nekk. Di ñaan nag président Gana Kébé, yàlla na ko Yàlla may ndam le 23. Di wax waa Parcelles, Alaaji Paate, ñëpp ñi dëkk Kër Massar Sud, nañ jàppale Gana Kébé, Yàlla may ko ndam, parce que seen ndam mooy suñu ndamam, mooy suñu ndam, parce que ñafekat la te bëri na ay femmes yu jàmbaar ku mel ni madame Seck, unité 3, 4, 5, 6, Alaaji Paate, Alaaji Paate, su ma limee sa dinaa jum. Di remercier suñu présidente bi Aïda, nekkal fi Parcelles yi, di ko wax courage, na ñëpp gën a jàpp, Yàlla may ñu ndam bu rëy rëy ak taala. Su ma limee sa dinaa jum, ak madame Aïdara, bégee naa ñëpp, madame Seck ak ñoom Ndey Taal, bégee bu baax, jaajëf.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام في الFM Keur Massar، والسلام في الSM Keur Massar، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Di am kontante bu mag ci bis bi tamit, di ci sant Yàlla bu baax, parce que bu ñu commencé ci bisimilah, ñuy fas yéene di jeexal ci alhamdulilah, parce que boo leen xoolee bi ñu commencé ak léegi def na presque 8 mois. Li sabab faj mbébétu askan bi, c'est normal imam, parce que ñii nga fi woo ñu taxaw sama gauche ak sama droite, ñoo ñi xam ne ñoo fondé fédération des mouvements di faj mbébétu askan bi. Lu tax faj mbébétu askan bi? Mooy ñun dañoo dëkkee fii, dëkk fi dëkkin bu metti, dëkkin bu metti. Nawet duñu am jàmm, su nawet jeexee ñoo ngi sëkk di dressé. Xale yooyu nag suñu fondé fédération des mouvements, buñ ko commencé ba egg fii, yoon la. Xëy na lii ñoom ñoo ko waral, ñoom ñoo waral bis bi. Lépp luñ ci am tamit pour ñoom la. Di wax rek ni ñu ngi sant Kër Massar yëpp, di leen gërëm, di am kontante bu mag a mag ci dëkk bii di Kër Massar, parce que boobu ba tey koñ yëpp, quartier yëpp, kër ci yëpp dugg nañ fa. Ndax lan? Ndax njariñu Kër Massar. Faj mbébétu askan bi, njariñu Kër Massar dong moo tax muy wax, moo tax muy def. Su loolu weesoo, dañuy sant xale, di sant mag, di sant jigéen ñi ak groupement yi, femme de développement yi, ñi nga xam ne boobu ba tey ñoo ngi topp ci ginnaaw faj mbébétu askan bi, ci ginnaaw Mame Gana Kébé. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla li nga xam ne moo ñu boole, Yàlla nañu Yàlla defal ndam. Di sant encore imam yi fi ñëw yëpp rek, sëriñ daara yi, ustaas yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, parce que délégué de quartier yi, rawatina délégué de quartier Sini Fall, muy jàmbaaru fakk dëgg. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko masawu, mu ko masawu bu baax ci li xew. Am nañ ci métit bu méttee métti, mais Yàlla mooy fay, yal na Yàlla fay. Di wax encore une fois, la jeunesse, li ñu boole dafa rëy, dëkk moo ñu boole, parce que ñun ñii, dëkk si commune sud moo ñu boole, te combat bi day soog a commencé, day soog a commencé fii ci Kër Massar. Daf ñuy abal, loolu dafa leer. Di wax rek ni maa ngi sant d'abord Sama kër, sama waa famille, rawatina sama jabar ak samay mag yi nga xam ne lii su ma ko nangoo def, ñoom ñoo tax, parce que bu ñu waxoon ne déet, du ma ko def. Ah, di wax rek ni Kër Massar, ah, ñu ngi jëm ci les dernières, mën nañu wax seconde, wala ñu ngi ci virage bi. Ah, spécimen baa ngi nii. Ah, di bëgg gaay yëpp ñu xool ko, parce que mooy spécimen bu baax bi, mooy spécimen bu baax bi. Di wax waa Kër Massar, waaw, guy gi la, guy gi am loxo yi, loxo yu bari yi. Yaakaar naa ni Kër Massar guy gi late na fi, te xam naa ni waa Kër Massar bëgg nañ Kër Massar, duñu sacrifier Kër Massar. Xam naa ni man Mame Gana Kébé, kenn gënu maa bëgg Kër Massar, kenn gënu maa bëgg Kër Massar. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne mënuñu woon def dérangement ak déplacement, toog seen bër yi, seen buntu kër yi di seetaan image yi, di la wax ne ñun ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, ñu ngi leen di bëggee bu baax, parce que xam nañu yéen ñuy bëggee, parce que wër nañu Kër Massar, quartier au quartier dugg nañ fa, xam nañu mbëggeel dong ngeen ñu ëmbal, cofeel ngeen ñu ëmbal. Maa ngi sant sama waa quartier ñi nga xam ne boobu ba tey ñoo ngi ci di yëngu, di wax, di sant quartier yëpp, di sant xale yii nga xam ne dañoo bàyyi woon seeni activité yëpp. Ndax lan? Faj mbébétu askan bi, dajale ay xale, ay mag, doo yu xëyee dajaloo. Lan la ñuy dajaloo? Parce que intérêt Kër Massar. Ah, loolu ndax dëgg Yàlla, suñu toogee ba egg fii, ñun ñëpp dañuy am cant ak ngërëm, rawatina mag yi nga xam ne jour au jour, nuit au nuit, ñoo ngi ànd ci liggéey bi, ñoo ngi ànd di jàpp ci liggéey bi. Ndax lan? Njariñu Kër Massar. Di sant leen xale yi brave yi nga xam ne ku leen dégg, ñu ngi leen di dégg ci ndox mi, ñu ngi leen dégg di Kër Massar. Lii xam nañu du nen, lii du nen, lii njariñu Kër Massar la, te xam naa ne leen ci jàpp. Di sant encore une fois artistes yi nga xam ne jaar nañu fii, di sant mag ñi nga xam ne ñoo ngi toog seen kër yi di ñaan, di werdu chaque jour, ñoo ngi yónnee ay ñaan. Ah, li daal ñu ngi ciy ñaan Yàlla bu le 23, ah, du ñu bëgg ñu victoire bu yéex na teel. Dañu xëyee, ku ci nekk na nga sangu, teel a dem voté ji, te vote bi xam nañ ko, mooy guy gi am loxo yu bari. Département bi nag, ah, dégg na imam dina ni faj mbébétu askan bi, di wax Benno Siggil Sénégal encore une fois, mais xam nañu ni Kër Massar, ñun Kër Massar bu bees lañu am, te waa Kër Massar yëpp xam nañu ki fi indi lu bees, du kër ku fi indi département bi, ki ñu indil programme bu bees bi, programme bi gën ci Kër Massar, parce que ñun Kër Massar moo ñu ñor. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla nañu fekkee le 23, Yàlla nañ ko fekkee, te buñ ko fekkee nañ ko tal, te nañu dem vote ji. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.